Yeah, salaamaaleykum Galsen, salaamaaleykum Sénégal. Yeah, ñooy bëgg ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, tey moom dañuy ñëw suñu première vidéo boo xam ne nii, xam nga, mooy gars yi, rappeurs yi, temps yi seen Galsen bi nu méttiwee, dalante, dóor dal, dóor dal. Waaw, mais bi suñu concept bii nii, dañuy commencer si BMJ, BMJ Marwan Habibi. Bon, moom mu ngi commencé si cypher bii nii, cypher bii nii njëkk a commencé nii, xam nga. Bon, dañuy dem xëcc ay baaram, xool couplet yi, bon, punch yi ak waaw pig yeeg yooyu noonu quoi. Aja gars yi, let's go it, what's up?
Mali Marème Ndoye, lu tax nga koy wax te ñoo koy def waxtu bi ñu nekk booy, ñoo fi nekk booy, sooy tëdd di saw tooy kon tekk booy, shut up booy, gën la undu gën la frais booy, sama waxtu jot, maa ngi si temps bi depuis J0, rappeur intello, flow ku sañ tiré ni Cicelo siisuloo gem bi yëpp doo siw te diisuloo gang bi fen su doon feeñ si bakkan ngeen bëri Pinocchio. Su dee question de bruit la, kudul ñun mujj discret, leçon de bind la dellul tableau yóbbu waa discret. Soo ma toppee décédé, jàppul fu dëgër day sédé, fenkat la mu ni day sédé, wanu sa rappeur day sédé.
Yeah, bon gars yi, comme ni ngeen ko gisee, gis ngeen boy bi mais dafa sadik, boy bi dafa con quoi. Gis ngeen classe na fi ay Paco Brice, ay Authentises, ay Matadi, ay extra extra, KBC nga ak benn. Mais xoolal boy bi mu pare dafay toog sëb